أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñu ngi ci albidaaya wa nihaaya ci qissa histoire Nuux alayhi salaam. Dégg nga, jàngoon nañ laa yi nga xam ne moom la Yàlla waxoon ci yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, tagg ko ñaññaaw nitam yi nga xam ne weddi nañ ko. Mu ne al ayatul karima yu aayu tedd la. Fa zakara tudd na moom Yàlla noonu moom daawum woo na leen nu woona aw nitam la laay jëm ci Yàlla bi an waaye daawati ci ay xeetu xoote rek laa wax de, fi layli ci guddi wa nahaari ak bëccëg, wa sirri ak mbóotal, wala jaara ak feeñal, wa tar bi tarxibi ànd ak xemam loo leen taaratan léegi, wa tarxibi ak ragal loo leen oxra beneen yoon de. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam xoona aw nitam façon xoote bu ne, xoo na leen guddi jëmee ci Yàlla ñu bañ ne duñ ko topp, xoo na leen bëccëg jëmee ci Yàlla ñu lànk ne duñ ko topp, xoo na leen ci mbóot, xoo na leen ci feeñal, léegi-léegi mu xemem loo leen, léegi-léegi mu ragal loo leen, waaye wa kullu haza lii lépp fa la ñoom jax jariñu dara at mi wut fiim ci ñoom rek laa wax de. Ñoom ñëpp bañ nañ. Balli fi nay samara continue na ak sarum ñëpp ci ñoom ala dalaalati ci réer, wa tuxyaani ak mbew, wa ibadatil awsaani ak jaamu asnaami ak jaamu ay xiram, wala awsaani waaw ak ay banti waaw xiram yi ñu def Yàlla te du Yàlla de. Yonent Yàlla nu xoo na leen ba sonn, ñu continuer seen mbew googu ak seen réer ga rek di jaamu seeni xiram. Damay wax nag ne doomu aadama bu gëmee bant wala ay doj yu ñu xetti ba di ko jaamu, nga pare pour génne ko ci mu taal guerre, jaral ko lu ne, rawatina bu gëmee nit koo xam ne dafa réer rek laa wax de, ndax nit moo xam na xel moom la mën a naxee, waaye bant ki xiram xamul benn xel moom la mën a naxee. Moo tax génne nit ci réer yombul. Ñi ay bant lañ doon jaamoo ki doj. Yonent Yàlla noo ku yem ni ab yonent xam nga ne xelam mooy gën a mat xelam ñëpp, xam-xamam mën a gën a mat xam-xamam ñëpp, mu am ndigal lu jugee ci Yàlla. Waxul leen lu may bàyyi leen bant yi ngeen di jaamoo ak xerem yi ñu taal guerre. Waa loo xam nag ci bu nit réeree ba gëm nit koo xam ne nii ci caaxaan rek la nekk, kooku génne ko ci mooy gën a jafe, rawatina boo melul ni yonent Yàlla Nuhu. Wana sa boo samp nañ loo ñeel ko na daawata noonoo fi kulli waxtin ci bépp waxtu, waa ne nag jamono. Yonent Yàlla Nuhu ne leen jaamu leen Yàlla rek, ñu noonoo ko rek laa wax de, waxtu wu nekk ak jamono bu nekk rek. Waaw, ñu ngi samp noonoo seen diggante ak yonent Yàlla Nuhu. Wattanaqasu ñu wàññi ko, wattanaqasu tañ wàññi mën a mën a ka gëm na bii ci moom. Ñu xeeb yonent Yàlla Nuhu, xeeb ki ka gëm, yàq seen der. Wata waaduhum ñu tëkku leen bi raj mi ci jam, wala ixraaj ak génne. Xemuñ foofu, ñu ne leen bu ngeen moytuwut danañ leen jam ba ngeen dee rek, génne leen dëkk bi rek laa wax. Wa naaloo tañ bugal minum ci ñoom, wa baaloo tañ jotal fi am rim seen mbir de. Lu dégg nga ci façon mbugal mu ne rek, lu ñaaw lu ne rek teg nañ ko ci yonent Yàlla Nuux ak ñu ko topp. Su ko defee xaala wax na almalawu mbooloo ma, almalawu sang ma min sang ya min qawmi ci nitam, ay asaadatu sang ya alkubra yu mag ña minum ci nitu Nuux. Sang ya wax nañ ne innaa naka ñun la naraaka danañ la gis fi dalaalin ci réer mubiin bi aji biir. Su ko defee rek sang ya ne ko yow yonent Yàlla Nuux da ngaa réer rek, réer rek moo la jàpp laa wax. Xaala wax ne yaa qawmi yéen sama nit, laysa nekkut bii ci man dalaalatun benn xeetu réer, walakin ni waaye man rasulun ndaw laa min rabbil alamin bu jógee ci borom bindee fi. Kooku sootu Araaf la. Waaw, ay laa yooyu li firi mooy lastu nekkuma kama tasumuna ni ngeen ko yaakaare, min an nii ne man daalu na ji réer laa, réeruma de, li ngeen xoote ne damaa réer loolu xamut. Balli fi nekk alal huda maa ngi ci njub al mustaqim ba ji jub. Waaw, rasulun yonentu laa min rabbil alamin bu jógee ci borom bindee fi, ay borom bi nga xam ne allazi mooy ki nga xam ne yaqul dana wax li shay ñeel mbir ku nekkal rek fa yakunu mu daal di nekk. Ñu ne ko non yow da ngaa réer. Mu ne leen réeruma, maa ngi ci njub de, yonentu laa bu Yàlla yónni rek moo ma sant ma jottali leen, ma jottali leen, waaye benn réer nekkul ci man. Uballighum danaa leen jottali risaalaati rabbi, leetari sama borom, waan saxu dana ma laaxe biir lakum ñeel leen, wa alamu ta xam naa mene laay ci Yàlla maa laa ta'lamuuna lu ngeen xamut. Yonentu Yàlla Nuhu ne leen Yàlla ma yónni ma jottali leen Ak leetaram di leen laay biir rek balaa mbugalam Yàlla di wàcc si yéen de, te xam naa ci Yàlla lu ngeen xamul nag, topp leen ma. Al araaf waaye ñu bañ rek laa wax de. Wa haza lii sha'nu rasulu mooy mbiram yonant, an yakuna dafay nekk baliixan di ku mën a jotal, ay fasihan di ku fasaa, naasihan di aji laay biir nit ñi. Yonant bu Yàlla mosu yónni rek ku fasaa la daan doon, ku mën a laay biir nit ñi. Alamu naasi mooy gën a xam nit ñi billaahi ci Yàlla azza na wajala te màgg na. Yonent bu Yàlla mosu yónni ci jamono mooy gën a xam Yàlla mboolem aw nitam. Moo tax yonent Yàlla nu ne wa alamu mina laahi maa laa ta'lamuun de, xam naa ci Yàlla lu ngeen xamut. Wa qaalu ñu wax loo ñeel ko fii maa qaalu ci biir la ñu wax lépp, tontu nañ nu lu bëri, waaye bokk na ci nañ ko wax mooy maa naraaka ñun daal gisuñ la illa basharan lu mooy nga di mbindeef misla naa comme ñun. Looloy li sànq mboolem mbindeef yi, kii nit rek la, dégg nga, loolu lañ ko wax de, yow daal mbindeef nga comme ñun. Loolu sànkoon na Iblis, jaamu na Yàlla ba Yàlla tànn ko, yéege ko ci diwaanu malaaka yi, Yàlla na ko sujootal Aadama, mu ne mbindeef la, man du ma sujootal mbindeef, maa ko gën sax moom far, ndax amul ci suuf lañ ko bindee, man ñu bind ma ci sawara, kon maa ko gën. Loolu nag jàngoro ak Iblis la, wàll na ko ñu bëri ci mbindeef rek de. Moo tax yonent bu ñëw dañ naan maada illa basharun mislukum, mbindeef la comme yéen rek, waaw daf leen a bëgg a gën rek. Moo tax mu naan Yàlla ko yónni, benn Yàlla yónni wut ko, dégg nga, mboolem ko xam may ci Yàlla loolu lay nit ñi di wax, waaw kii nit la comme yéen rek, bëgg leen a gën, moo tax muy xoote lii muy xoote, waaye du dëgg, dégg nga. Waaw Yàlla na Yàlla musal ci jàngoro jooju, jàngoro Iblis rek la. Wama naraaka gisuñ lay tabaaka topp na la illa alladina lu may ñi nga xam ne hum ñoom araadilu naa ñoo di way suufe yi ci ñun baadiya ray si njël benn xalaat. Ñi la topp daal moo ñu torox ñi, yow daal ñu suufe ñi nga xam ne ni tekkuñ dara, xamuñ dara, amuñ dara ya, amuñ mbooloo, amuñ alal, ñooñu ñoo la topp, dégg nga. Te sax xalaatuñ, dañoo ñëw rek topp la noonu te xalaatuñ ndax li nga nekk noonu la am du noonu. Waaw wa maa naraa gisuñ lakum ñeel leen alay naa suñ kaw min fadlin ci benn ngëneel, te yéen ba ngeen tuubee nekk jullit ba léegi di topp Yàlla taxul ngeen ëppale ñu dara, gënu leen ñu ci benn côté. Kon daal dafa mel ni waxu leen dëgg de, ba li fi nekk nazunnukum danañu njort leen kaadibiina ngeen way nar. Ndeysaan lii lañ tontu yonent Yàlla noo, ñu ne ko yow nit nga comme ñun, mbindeef nga, kon mënoo ñoo gën. Xamuñ ne nga neen ci loxo Yàlla la nekk, mooy tànn ku ko neex mu def ko fi yonentu de. Yàlla buñ bañal ko Yàlla fal. Ñu ne ko te ñu ne topp kat mooy nit ñu suufe ñi, nit ñi nga xam ni xamuñ dara ñoo la topp. Waaw waaye ñooñu ñaareel ñooy topp yonentu yi de, ndax nit koo xam ne ni ku suufe la, amul daraja, moom su gisee dëgg rek xamul lu ko tee topp. Waaye borom daraja moom ragal na bu toppee dëgg ñàkk darajaam, bu amee mbooloo gis dëgg topp ko dana ragal ñàkk mbooloom. Waaw loola waral ñaareel duñ bëgg topp kenn, waaye ko amul dara moom xamul lu muy ragal a ñàkk. Moo tax moom fu mu gisee dëgg rek dem toppi ko rek laa wax de. Moo tax ñooñu ñooy topp yonent yi ñaareel ak wëllu Yàlla yi, mooy nit ñi nga xam ne ni xamuñ dara lu nekk seen gannaaw, ñoom dëgg rek la ñuy xool, ragaluñ lu ñàkk. Ñu ne ko ñii dañoo ñëw rek nga xooleen rek ñu gëm, loolu tagg la ci bu fekkee kay xoote nit ku sell la, ku ragal Yàlla, mandargaay dëggu feeñ ci moom, bëgg na leer, waaw jëntam jolloor, ku ko xamutul looy xelaat rek laa wax de. Waaw ndax fa kayfa yasawu fil azani shay'un iza ihtaja nahaaru ila dalilin. Waaw bëccëg baajoo tegtal, waaw dégg nga nan lay dara di wéetee ci xel rek laa wax de. Bëccëg moom bëccëg rek la. Nit koo xam ne mandargaay dëggu feeñ na ci ay waxam, feeñ ci ay jëfam, gisoo ci moom lenn loo ko mën a sikkee, kooku bu la xooyee rek jëm ci Yàlla neen wax na dëgg, xamul looy xalaat. Loolu ak tagg la. Moo tax yonent bi tagge woon ko Aboubacar de, nee na képp ku ma xoo jëm ci lislaam am na gàllankoor, xaw naa hésité daal balaa muy dugg, lu may Aboubacar moom xamul fakkasalul ba mukk rek, dama ko xoo rek mu ñëw dugg ci lislaam. Kon loolu tagg la. Lam lañ xasee nit yonent Yàlla noonu tagg la rek laa wax de. Ba léegi wali Yàlla boo gis mu mel nii bul xalaat, demal rek topp ko. Waxumal na kuy wali wali lu dégg nga, ndax mu baax mu nekk am nañu ko sol te du seen bubu. Yàlla na Yàlla musal ci fiit kat yooyu, dégg nga. Su ko defee nag waaw ñu ne ko ba ngeen gëm tuubee ba léegi gisuñ ngeen gën ngeen ëpp la ñu dara, yéen daal dafa mel ni waxu leen dëgg. Loolu lañ tontu yonent Yàlla noo Taajaboo yéemu nañ an yakuna mu nekk basharan di mindeef rasulan tey yonantu. Daf leen xéem muy mindeef di nekkee yonantu bi Yàlla. Xamuñ ne Yàlla mooy may doom jaam lu ko neex, waaye nag jaam la rek. Ñu ne maqaama bi mënul faa xeeg rek laa wax de, maqaama bi yonantu moom am mindeef mënu koo nekk, maanaam doomu aadama mënu koo nekk. Loolu leen jaaxal de. Wa tanaqasu ñu xeeb bi ma ni tabaxu ci képp ku ko topp. War aw hum ñi gisee leen arazilahum mooy ñi gën a suufe. Waaw, ñu xeeb ñu topp yonent Yàlla nu ne ñu xeebu ñi rek ñoo ko topp. Waxal xiila waxeef nañ ne innahum naka nit ñu suufe ñi kaanoo nekkoon nañ, wala boog innahum naka nitu Nuux yi kaanoo nekkoon nañ min aqyaadi naasi di bokk ci way xommatug nit ñi. Woowum ñoom dooma faaw moo ñu lott ñi de. Nuux ña ko toppoon moo ñu lott ña, moo tax ñu xeebee ko loolu. Ñi nga xam ne daanaka amuñ dara, amuñ mbooloo, amuñ dara, ñooñu ñoo nekkoon ci gannaaw yonent Yàlla Nuux. Kama qaala comme nu mu wax Hiraqlu. Hiraqlu daf ne woowum nit ñu suufe ñooñu atbaaw rusuli ñooy topp yonent yi. Mboolem yonent bu Yàlla yónni rek nit ñu suufe ñi ñoo koy njëkk a topp. Waa naka noonu mboolem waliyu ñoo njëkk a nekk ci gannaawam de. Su ko defee Yàlla yëkkati seen daraja nag. Wa ma zaaka déet loolu illaa li annahu lu mooy ne li am ba am laa Maane déet aji tere lahum ñeel leen min ittibaa xaq ci topp dëgg. Ñu suufe ñooñu amul lu leen tere topp dëgg. Waaw, boo amee mbooloo mën ngaa bañ a topp dëgg ndax ragal sa mbooloo dem. Boo amee daraja mën ngaa bañ a topp nit, waaw, ndax yaakaar ne boo ko toppee sa daraja dafay des gannaaw. Waaw, waaye nag boo amul yooyu yëpp, waaw, xamoo dara looy ragal mu dem, kooku moom boo gisee dëgg rek topp ngay def. Moo waral na ñaareel nit ñu suufe ñi ñooy topp nit ñu baax ñi rek laa wax de. Waaw, wa qawluhum seen wax ñi ñu wax ne baa dee rey ci njël benn xalaat ay bi mu jaradi ma daawatuhum ci rafleek xoo gang leen xoo istajaaboo wuy nañ lakka ñeel la min xëy nazarin ci lu serantal wala rawiyatin du caagin xalaat. Danga leen xoo rek ñu ñëw, xalaatuñ, setantaluñ. Wa haza allazi li nga xam ne zammuhum ŋàññi nañ leen bii ci moom, huwa aynu maa yamdaxuuna, huwa aynu maa yamdaxuuna mooy jëmmi lañ leen tàggee bi sababi ngir loolu. Nga de laanu mel Yàlla gërëm leen. Lii ñu leen ŋàññee kay ak tàgg la. Waaw, feeñ na xaq ndax dëgg azahira bu feeñ laa yaxtaaju soxlawut ilaa rawiyatin ci setantal wala fikrin du caagin xalaat wala nazrin du caagin xoolaat de. Dëgg gu leer nañ moom gëm rek moo ci topp, xamut xalaat rek loolu ndax xamutul looy xalaat. Mbir mi leer na leer na nañ rek laa wax de. Yonent bi Yàlla ko yónni xaajuwul xalaat. Waaw, ndax dëgg gu fees la rek laa wax de ak yu mel noonu. Waaw, lu leerul nag moom jaadu na nga xool ba pare door a gëm, waaye lu leer nañ moom amatul xool. Ba li fi nekk ji bi dafay war rek ittibaaw topp dëgg googu wala inqiyaad ak xomatu loo ñeel ko mata zahara saa yu feeñee. Dëgg gu feeñ soxlaatul xalaat. Nitu yonent Yàlla nooxee xam nañ ne dëgg gu feeñ dang, waaw, moom lañ gis, moo tax xalaatuñ dara rek laa wax de. Wali hazali moo tax xaala wana Rasulullah yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam maa di andaaji tagg li Siddiq ñeel Abubakar dëgg laa kon bu mag ba ne maa daawatu xaw ma ahadan kenn ilal islaam jëm ci islam illaa kaana lu may nekk ne loo ñeel ko kabootun ak fakkastal xeyra Abi Bakrin lu may Abubakar fay noonu nag moom la metti lansam. Waaw, moom fakkastalu rek laa wax de. Ku ma xoo ci lislaam rek dana am lu dox si digganteem ak lislaam balaa muy ñëw, waaye Abubakrin moom dama ko xoo rek mu daal di ñëw de. Wala hazali moo tax kaana nekk na bayaatu ak jaayanteem yow ma saqifati ca keroog bisab saqifa barab la xoon ay dan ba tey sariatin daa ji gaaw min xëy nazarin ci lu xool wala rawiyatin du caageen setantal. Moo taxit keroog bu yonent bi génn àdduna saxaaba yi xalaatuñ defuñ dara, dañoo ñëw rek jaayante Abubakar Siddiq radiyallaahu anhu, waaw, fayee ko, waaw, nangul gim nangul yonent bi ci lu dul benn xalaat. Leen afdaliyatuhu ndax gënam moom, waaw, Abubakar ala man daaw ci kudul moom zahiratun aji feeñ la, jëliyatun aji leer la inda saxaabati si saxaaba yi. Moo tax jaayante moom xajuwul xalaat ndax ngëneelam xajuwul xalaat de, lu fees la ñoom ñëpp nangu nañ ko rek laa wax de radiyallaahu anhu, mel na Yàlla gërëm leen ñoom ñëpp. Kon lu leer nañ ñi xajuwul xalaat, gëm rek moo ci topp. Wala hada li moo tax qaala wax na Rasulullah yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam lama araada ba mu bëggee an yaktuba mu bind alkitaaba téere allazi bi nga xam ne araada na mun a an yanu sa mu bind fii ci moom ala xilaafati ci xilaafaam fa tarako mu bàyyi ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ci feebaram, waaw, laajte woon na, waaw, ne nañ ko andil mu bindal leen, waaw, loo xam ne nii, waaw, gannaaw ko duñu réer. Nee na nag li yonent bi bëggoon a bind mooy kan moo ko war a wuutu, waaye gannaaw gi da koo bàyyi rek de. Wa qaala mu ne yaa baa bañ naa laaw Yàlla wal mu'minuuna ak way gëm yi illaa Abaa Bakrin lu mooy Abu Bakrin.
Yàlla bañ na, way gëmi bañ na, lu muy Abubakar mooy nekk xalifa rek laa wax de. Radiyallaahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm, ndax mbiram lu leer nañ la. Kon li mu bëgg a wax foofu mooy lu leer nañ, ñaajuwul xalaat. Wa qawlu kafrati qawmi Nuux, waxi xéeféeri nitu Nuux yi lahu ñeel ko, wala man amana ak gëm na bii ci moom. Dégg nga naan wa maa naraa gisuñ lakum ñeel leen alayna suñ kaw min fadlin ci benn ngëneel. Wax giñ wax Nuux ne ko gisuñ ngeen gën ñu, lañ bëgg wax mooy ay li mu ci namu. La meesar feeñul lakum ñeel leen amrun mbir ba'da tisaafikum gannaaw ba ngeen meloo bil imaani ci gëm Yàlla, wala maziyatun du caagen benn ngëneel alayna suñ kaw. Yéen gëm ngeen Yàlla te taxul ngeen ëpp ñu alal, taxul ngeen ëpp ñu daraja, taxul ngeen gën ñu ci benn côté. Na ngeen meloon rek ngeen mel, avant ngeen di gëm daal na ngeen meloon, ba ngeen gëmee noonu ngeen mel. Kon yéen seen affaire yi dafa mel ni caaxaan la rek de, ba li fi nekk nasunukum danañ njort leen kaasibiina ngeen way nar. Lii nag ñu bëri foofu la ñuy xoolee, ndax jàpp nañ ne ngëneel fa Yàlla moom dafay feeñ ci wàllu àddina, mën na feeñ gaa waaye mën na nëbb rek laa wax de. Yàlla mën naa may nit ngëneel mu gën la fuuf, waaye nag wàllu àddina yaa ko cëppale. Loolu nag àddina dafa tekku dara rek, moo tax Yàlla ku ne la koy jox. Xaala wax na yaa qawmi ay yéen suma nit, araaytum ndax gis ngeen in kuntu nem nekk naa ala bayinatin, waaw ci mbir mu leer min rabbi bu tukkee sama borom, waataani mu jox ma rahmatan ak yonantu mi neen lii bu tukkee fu moom, foo mu yet ñu lëntal ko aleykum fa yéen, anulzimukum waa mu nax dañ leen koy forcé wantum te yéen kaari woon way sim ngeen laa ñeel ko. Yonantu Yàlla nu ne su fekkee man sama mbir mu xóor la, ci Yàlla la jógee, moo ma yónni jox ma yonantu gi. Waaw waaye yéen nag mbir mi dafa lënt ci yéen ba mënu leen koo xam, mënu leen a xam sama yonantu ndax lënt na leen, ndax dama leen koy forcé te bëggu leen ko mukk rek laa wax de. Man daal dinaa leen jottale rek, su ngeen gëmul nag waaw man def naa li ma war, ndax jottali rek ma war de. Lii dana la wax ne la du maqaama yëppay feeñ, nit dana am maqaama boo xam ne dafay lënt ci bopp nit ñi, waaw waaye lënt gim lënt ci bopp ñenn ci nit ñi du tax ñu ne maqaama ba wérul rek laa wax de, may ga wérul in koy wér na, waaye dafa lënt ci ñenn ci nit ñi rek laa wax de. Waaw waaye borom xel yu sellee ñoom ñi nga xam ne ñi nga yore leeru gëm Yàlla, ñooñu moom waaw loolu mën naa bañ a lënt seen i bopp, waaye dana am ñu lënt seen bopp rek laa wax de. Ñii nag may ak yonent Yàlla nu dafa lënt seen bopp, yonent Yàlla nu ne mënu ma leen koo forcer nag, jottale rek laa man, waaw ndax bu ngeen ko bëggul mënu ma leen forcer bu ngeen gëm rek laa wax de. Wa haza lii talatufun ak ñeewanti la fil xitaabi ci waxante maaw maan ak ñoom, wa tarafuqun ak jéem a yërëm biim ci ñoom, fi daawati ci xooleen ila xaq jëm ci dëgg. Dégg nga nee na lii waxin la woo xam ne waxinu waaw ku leen yërëm la ak ku leen ñeewanti, xooleen xoogu nooy ngir ñu mën a nang rek laa wax de. Ndax bu ko neexoon mu ne waaw danaa taal guerre, waaye daf ne mënu ma leen forcer nag, su ngeen bañee daal mënu ma leen forcer, dama leen laay bii rek lu baax daal laa leen bëggal ngir seen xol mën a nooy ñu mën a gëm de. Kama qaala comme nu waxee taala kawe na Yàlla nee na fa xuulaa wax la yéen ñaar mu di Musa ak Haaruna law ñeel Firawna xawlan wax la yeneen jaaji nooy laaloo amaana moom itazakkaru mu fàttaliku aw yaxsha wala mu ragal Yàlla rek laa wax de. Na ngeen wax ak yonent Yàlla nu wax ju nooy ndax mën naa ragal Yàlla. Waaw kon booy xaw nit jëmee ci Yàlla na nga wax ak moom wax joo xam ne dana daw yaram ba mën a gëm de. Wa qaala taala Yàlla mu koy wax na ne udoo na nga woote ila sabili rabbika jëm ci sa yoonu borom bil hikmati ci xereñ wal maw'izatil hasana waare wu rafet wa jaadirum na nga dagg sante ñoom bilati ci li nga xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet. Képp koy xoo jëmee ci Yàlla rek na nekk waa wax ju am njariñ te xereñ ak waare wu rafet te nam gën a rafetee daal na nga ko dagg sante ñoom ndax loolu mooy tax ñu mën a gëm. Kooku sootu Naxl la de. Wa hada lii minhu tukkee na ci Nuhu yaqulu mooy wax lahum ñeel leen. Nuhu ma ngi leen wax naan araaytum ndax gis ngeen in kuntu nem nekk naa ala baynatin ci mbir mu leer man rabbi bu tukkee sama borom waa taani mu jox ma rahmatan ak yonantu mi naan lii bu tukkee ci moom. Rahmatu ay lum ci namu mooy andu bu watu yonantu wa risalatu ak yónnee gi. Waaw foom yéen mu daal di lënt aleykum ci yéen ay lum ci namu falam tafhamuha déggu leen ko walam tahtadu gindeeku leen ilayha jëm ci yonantu googu yónni gi ma Yàlla yónni gindeeku leen ci anul ji mukk muha ma nax dama leen koy forcer rek.
Anaxsibukum ndax dañ leen di këf bi ci loolu, wanujbirukum ñu forcé leen alayha ci yonentu googu ne foo ngeen gëm ko, duñ def loolu. Wantum te fekk yéen kaare na way sim ngeen laa ñeel ko. Ay lay seen nekkul lii ñeel ma fiikum ci yéen xiilatun benn pexe. Li mu bëgg wax rek mooy xamuma ci yéen pexe, xamuma ci yéen doole. Su fekkee gëmu leen de, wala xaalatu te mbir mi haasi nii la, gëmu leen, man mënuma ci yéen dara de. Jottali naa leen daal jottaleem war. Wayaa qawmi, e yéen sama nit, laa asalukum laajuma leen alay ci yonent googu maalan alal, in ajriya déet sama fay illaa alallaahi lu ma ci Yàlla. Ay li ma ci namu la su nekk ma uridu di namu minkum ci yéen ujratan fay alaa iblaaxi ci jotal gi may jotal iyaakum yéen maa yéen fonkum la leen di jëriñ fi dunyaakum seen àddina wa uxraakum ak seen alaxira. In atlubu sàkkuwuma zaalika loolu illaa minallaahi lu mooy ci Yàlla alladi ba nga xam ne sawaabuhu yoolam xayrun moo gën lii ñeel ma wa abqaa moo gën a des mimmaa tontoona nii ci li ngeen may jox antum yéen. Mu ne leen xoo gi ma leen xoo jëmee ci Yàlla, di leen wax li leen jëriñ ci àddina ak alaxira, di leen jottali leetarab Yàlla, wuutuma ci lu may fay ak Yàlla de, fay ak Yàlla moo gën ñeel ma te moo gën a des lu ngeen may jox ci foñitu àddina ndax dafay jeex, kon wuutuma loolu, waaye Yàlla rek tax ma leen xoo. Wa qawloo waxam jum ne wa maa ana den man bi taaridin maa ji dàq alladina gaa ñi nga xam ne amonoo gëm nañu, innahum nako ñoom mulaaqu rabbihim aji dajee lañu ak seen borom. Walakin ni waaye man, walakin ni waaye man araakum dana ma gis leen xaw man ngeen nit yoo xam ne tajhaluuna da ngeen réer de. Dafa kaa noonu dafa mel ni ñoom talabu sàkku nañ minu ci moom an yubida mu saril haawlaay gaañi anu walis ko, wa waadu ñu dik ko an yajtamoo ñu dajaloo bii ci moom isaa huwa ne moom faala def na daalika loolu. Dafa mel ni aw nitam dañ ne ko léegi daal soo bëggee ñu gëm la na nga dàq ñi nga xam ne nit ñu tekku dara lañ, ñu suufe lañ, xamuñ dara. Su ko defee ne ñun nag danañ ñëw waaw daal di ànd ak yow. Fa ba alayhim zalika mu bañal leen loolu de, ndax moom ni ñëpp yem ci moom. Daraja daal mooy ki gën a ragal Yàlla. Yonent Yàlla noonu lay xoolee daraja, waaye nitu àddina daal ñu ngi noonu, ñoom jàpp nañ ne que ëpp àddina rek ëpp daraja ko ki gën. Waaw ñoom foofu la ñuy xoolee ndax ak réer. Wa qaala wax na moom noonu ne innahum nako ñooñu ngeen wax ne naa leen dàq mulaaqu rabbihim aji daje lañu ak seen borom. Waaw faa xaafu dana ma ragal in taraktum bu ma leen dàqee an yashkuuni ñu tawatal ma ila laay fa Yàlla azza na wajala ta màgg na. Yonent Yàlla noonu ne leen ñii ngeen wax ne naa leen dàq bis dana ñëw ñu dajeek Yàlla, damay ragal na ñu boole ma Yàlla de, ne Yàlla yonent Yàlla noonu daf ñu dàqoon ngir nitu àddina yi, loolu laay ragal te su boobaa ma kenn ku ma mën a layal, kon du ma leen dàq. Wala haza li moo tax qaala wax na leen wa yaa qawmi ee yéen sama nit man yansuruni ana ku may dimbale mi ne laay ci mbugalam Yàlla in taraktum bu ma leen dàqee afalaa tazakkaruuna ma ndax du ngeen fàttaliku. Àddina bi dañ fiy jógee, bis dana ñëw ñii ngeen wax ne naa leen dàq danañ dajeeg Yàlla, man it danaa dajeeg Yàlla, te su ma leen dàqee ñu tawatal ma Yàlla, Yàlla war maa mbugal, amul kenn ci yéen ko ma mën a dimbale. Xanaa da ngeen a dof, du ma leen dàq rek laa wax de, bu ngeen mënee daal ñëw leen gëm Yàlla ndax yéen ñëpp a xem, rawante daal mu ngi ci ki gën a gëm Yàlla rek laa wax de, waaye li ngeen puugare woo mu di àddina amul benn njariñ, du ma dàq ñii. Wali haza li moo tax lama saala bam laajee kufaaru qurayshin xeefeeri qurayshi Rasulullah yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam an yatruda mu dàq anu walis ko doon faal muminina jullit ñu lott ña ka Ammaarin comme Ammaar wa Suhaybin ak Suhayb wa Bilaalin wa Xabaabin wa ashbaahim ak ñu niroog ñoom. Naaw tere na ko Allah welaan zaaliku ci loolu kama bayyannaahu comme nuñ ko leeralee fi suratin anaam fi suratay anaam ci ñaari saar yaa benn bi anaam la wal kaafi beneen bi kaafi la. Xeefeeri màkk yi dañoo ñëw ci yonent bi ne ko nit ñu tekku dara ñu suufe ñi nga xam ne xamuñ dara, ay fuqaraaw lañ, ñu ñàkk lañ, ay masaakin lañ, miskin yi daal nang leen dàq, boo leen dàqee ñun danañ mën a toog ak yow, waaye ñun mënuñoo bokk ak benn jotaay ñi nga xam ne ni duñ dara. Dàqal Ammaar, Suhaybu, dàqal Bilaal, Xabaab ak ñu mel ni ñoom rek. Yàlla na ko bu leen dàq ba mukk rek laa wax de, ndax ñooñu ñu gëm Yàlla lañ. Nitu àdduna daal lam jàppee ngëneel mooy àdduna, ku la ëpp la àdduna daal ëpp la daraja moom jàpp na ne moo la gën, waaye nitu Yàlla yi ñoom xoole wuñ noonu de, ñoom ki la gën a ragal Yàlla rek moo leen gën. Moo tax yawmal qiyaamati Yàlla dana dajale jaam yi ne leen noppi leen, man maa war a wax tey, yéen noppi leen rek, Li ngeen waroon wax jeex na. Yàlla ne yàgg na leen wax ne yëkkati leen sama askan, te mooy ki gën a ragal Yàlla moo gën a tedd. Yéen nit ñi ngeen bañ rek ne déedéet diw doomi diw kooku daal moo gën ci dëkk sàngam. Waaw, ngeen yëkkati seen askan wàccee sama askan. Tey nag déglu leen ma, ma yëkkati sama askan wàccee seen askan. Aynal muttaquuna, ana ñu ragal Yàlla ya. Ña ragal Yàlla ñooñu askanoo Yàlla rek laa wax de. Ñooñu tey ñoo yëkkatiku. Lu dul loolu wàcc rek laa wax de. Nitu Yàlla yi nag ñoom demaguñu àllaaxira, waaye loolu la ñuy gisee. Nitu àddina yi nag ñoom, waaw, poñetam àddina rek ci lañ yëkkatee nit rek laa wax de. Waaw, ci lañ wàccee nit. Yàlla na Yàlla musal ñu ci xaal boobu. Wala aqulu, waxuma lakum ñeen leen, indi nekk na fa man xazaayinu laay magasin Yàlla. Yonent Yàlla Nuhu mu ngi nii, nit ku gëm Yàlla ku ragal Yàlla nii lay def. Yonent Yàlla Nuhu nee na man du ma leen wax mukk ne magasin Yàlla yi ci man la nekk. Waaw, dégg nga, bàyyi daan na wax ci yenn ci waxtaanam ne xawma ci kemtalaay li ma xam mbindeef mu mën a dem ci magasin Yàlla yi sàkk lu ko neex rek, waaw, ñëw joxe. Loolu xamul rek laa wax de. Ku la ko wax rek daf lay nax. Yàlla daal yonent yaa fi nekk ak wàlli yi, ñoom ñëpp ñaan rek lañ am ci Yàlla, ñaan mu may leen. Waaye daal dem sàkk lu la neex force ñëw joxe, kooku kenn xamul ko. Moo tax yonent Yàlla Nuhu ne waxuma leen ne magasin Yàlla yi ci man la nekk, man jaamu Yàlla laa de, mënuma leen jox dara lu leen Yàlla joxut. Wala alamu xawma alxeyba lu faddu, li faddu Yàllaa ko xam, kanaa lu ma ci Yàlla xamal rek laa wax de, waaye lu dul loolu moom xaw ma ko. Wala aqul du ma wax ne nii ne man malakun ab yonent ab malaaka laa, du ma malaaka, du ma dara, xootu ma maqaama bu kawe sama maqaama de, fi ma Yàlla teg daal fa laa yem. Jaamu Yàlla nii la war a mel. Waaye xoote maqaama bu sut li la Yàlla jox, ko xeeb li la Yàlla jox la. Bala Yàlla defee jullit rek jox na la xewal goo xam ne ni xewal fareewu ko kaw. Kon bul xoote loo doonul de. Bal ay lu bëgg wax mooy bal li fi nekk. Ana man abdun jaam laa, rasulun ak yonantu laa, la alamu xawma min ilmi laahi ci xam-xamu Yàlla, illa ma alamani lu mooy la ma xamal bii ci moom. Jaamab Yàlla laa, yonantu Yàlla laa, xawma lu ma Yàlla xamal de. Wala aqdiru atanuma illa ala ma aqdarani lu may la ma attan loo alay ci moom. Lu ma Yàlla attan loo rek laa attan, lu dul loolu attanumu ko. Wala amliku moomuma li nafsi ñeel sama bopp nafaan njariñ wala durran du caagee lor rek laa wax de, illa ma sha Allah lu may lu soob Yàlla. Mënumaa jariñ sama bopp, mënumaa lor sama bopp. Su ma Yàlla bëggee jariñ daal loolu rek laa mën a am ci njariñ. Lor bu ma Yàlla nar a tegin mënuma ci dara rek laa wax de. Kon mënuma leen a jariñ ma nit. Xooleen daal lii ma leen di tegtal daal, loolu rek laa leen mën a jariñ. Loolu nag mooy waxuñu ci Yàlla, lam leen di tegtal rek loolu la leen mën a jariñ, waaye mënul xëcc njariñ ñëw jox leen ko de. Léegi nag doomu aadama yi foog nañ ne ki la gën a jege Yàlla daal mooy koo xam ne boo nekkee ci problème mu dindi la ca, nga nekk ci jafe nga bëgg xewal mu jox la ko. Dañuy dem ba yaakaar ne nit ñi ñooy def. Waaw, sëriñ daal mooy ku la mën a fajal say aajo. Ñoom jàpp nañ ne looloo di sëriñ. Mbir mi demeewul noonu, aajo yi Yàlla rek ko mën a faj. Waaw, ku dul kooku nag ñaan rek la man, ñaan Yàlla rek la man. Te bu ñaanee Yàlla lo njëriñ loo xamee narul ñëw ci yow du ñëw bay laa yomi diini. Bu la naree fanqal na lor woo xam ne Yàlla fanqalul la ko, lor woowu du dañ mukk. Xandal ak nit ki ci Yàlla mu tegtal la lay jëriñ àllaaxira, looluy xandoo. Waaye aajo àddina yi Yàlla rek ci man dara. Ñaan ko Yàlla, bu la neexee nag nga dem sab sëriñ ne ko ñaanal ma. Waaw, loolu moom mën naa nekk. Waaye nag xamal na Yàlla rek kay def de. Wala qul du ma wax lillazina ñeel ña nga xam ne tasdari dana ko xeeb ayunukum seen yi bët, yaa ni lum ci na mu min at bàyyi ci ña ko topp. Du ma wax ne lan yuuti moom du leen jox allahu Yàlla xeeran yiw. Du ma wax loolu ba mukk, ndax allahu Yàlla alamu moo gën a xam bi maa fi anfusihim la nekk ci ñoom. Bu dee ñu baax lañ, Yàlla dana leen fay ak lu ngeen leen xeeb-xeeb, Yàlla dana leen fay de, teral leen, yëkkati leen keroog àllaaxira. Bu dee nag baaxu ñoon, Yàlla jëflante ak ñoom ci mandoom rek de. Inni naka man isan kon su ma waxee ne Yàlla du leen jox lu baax, la mina zaalimiina maa ngi bokk ci tooñkat yi de. Péeb Yàlla baa ngoo bu àddina yëpp dajee woon génne la ci lislaam te defoo lu la ci génne doo ci génn. Alhamdulilah ba mbir mi demee noonu. Bu ñëpp dajee woon bëgg laa génne ci wilaayatu ngay jaamu Yàlla nam waree, da nga nekk wël Yàlla te kenn du ci man dara. La lay def wëliyu yaa koy liggéey, la lay xañ wilaayatu gi yaa koy xañ sa bopp, la lay def julit yaa koy liggéey, la lay génne ci lislaam yaa koy Waaw, def rek laa wax de. Nit ñi mënuñ ci yow dara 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 ba dara boola jeex. Boo góorgóorlu rek di wëlli Yàlla, kenn mënu ci dara. Boo sàgganee rek di noonu Yàlla, kenn mënu ci dara rek laa wax de. Na nit ñëpp wax ne ab xaj nga. Boo góorgóorloo di wëlli Yàlla, seen xaj googu du la wàññi dara. Na nit ñëpp wax ne ab xutbu nga, nga sàggan di noonu Yàlla rek de. Tagg yooyu jëriñu la dara rek laa wax de. Kon góorgóorlul, waxi nit ñi amul benn njariñ. Ay laa ashhadu, du ma seede alayhim ci ñoom, bi annahum ne ñoom laa xeere di dëgg yiw lahum di leen ñeel inda laay fa Yàlla yawmal qiyaamati kër bis penc. Moo tax yonent Yàlla Nuhu ne du ma leen wax mukk ne ñi Yàlla du leen jox yiw. Loolu ku ñeme Yàlla rek moo koy wax. Diw Yàlla du ko jox yiw, diw du am njariñ, ñeme Yàlla rek. Waaw, waaye Yàlla moom ku ko neex mu jox ko yiw, moo gën a xam nit ñi de. Allahu Yàlla alamu moo ëpp xam-xam biim ci ñoom. Buñ baaxee daal dana leen fay. Man yonent Yàlla nu mënuma ci dara. Wayu jaazihim dana leen fay ala maa fi nufuusim la nekk seen bakkan ya. In xayran bu dee lu xiw la fa xayrun mu jox leen xiw, wa in charan bu dee xay la fa charun mu fay leen xay de ci maandoom nag bu ko neexee. Kama qaalo comme lu ñu wax fi mawdil aaxir ci beneen barab. Wax nañ ci beneen barab ne xaaloo ñi naa nuuminu ndax danañ gëm lakka ñeel la yow yonent Yàlla nu wa tabaaka te topp na la al arzaluuna ñu torox ña. Ndax danañ la gëm te nit ñu suufe ñi rek ñoo la topp. Nit ñi nga xam ne amuñ daraja, amuñ mbooloo, amuñ tus, ñoo nekk sa gannaaw. Ñun duñ la gëm fekk ñii ñu ngi sa gannaaw de. Xaala yonent Yàlla nu ne wa ma ilmi ana luy sama xam-xam bi ma kaanu ci la nekk nañ yaamaluuna di ko def de. Man li ñuy def xaw ma ko. Dégg nga, moo tax wootuwul benn maqaama moom yonent Yàlla nu jaamam Yàlla, yonent bi Yàlla doy na. Xaw ma liñ nekkee. Ini saabum dee seen fay illa ala rabbi lu mooy mu war sama borom. Law tashuruna su ngeen xamoon. Wa Yàlla rek moo leen réglé. Lañ nekkee daal bu dee lu baax Yàlla na leen ko fay, bu dee safaan it waaw noonu la rek de. Waaye man sama yoon nekkut ci. Su ma leen bëgg leen lu bon te ay jaamu Yàlla yu baax lañ, mënuma ci dara. Wax ju rëy nga nii nag, xaw ma yéen a ngi seetloom déet. Ku yem ni ab yonant su fekkoon ne dafa bëgg Yàlla du la jox yiw te fekk yaa ngi jaamu Yàlla, loolu mënu ci dara. Moom sax moom bëggalam Yàlla la cay jëlee, ndax daf ne loolu su ma ko defee maa ngi bokk ci tooñkat yi. Ab yonantu lu mu baax baax su ne kii du dugg ci daayiratu wilaaya, du nekk wëllu Yàlla wala du am aljana, te fekk kooku jaamu Yàlla rek la fa nekkee, moom yéene wut ko ko. Yonantu boobu tooñkat la laa wax, waxuma laa keneen ku dul yonantu. Moo tax yonantu du def loolu ba mukk. Yow it bul xool benn jaamu Yàlla ne du xegg ci benn may rek laa wax de. Bu góorgóorloo rek di nit Yàlla, kenn mënu ci dara. Alhamdulilah ba mbir mi demee noonu. Bu dul toon loolu nit ñi saa su nekk ñu génn nit ñi ci xéwal Yàlla yi, waaye nag loolu du leen ci tax a génn de. Alhamdulilah ba mbir yi nekkee ci loxo Yàlla. Wa ma ana den man bi taaridil mu'minina may dàq way gëm ña, in ana den man illa nazirun muy aji waare mubiinun bi aji berde bi aji leer. Man waare kat laa, xuppe kat laa, waaye mënumaa génn kenn. Waaw, ci may Yàlla yi du ma dàq kenn nit ku ma ñëwal ci Yàlla rek laa wax de. Dégg nga, lii la leen tontu. Sonn na lool ci aw nitam. Waqad tataawala gudd na zamaanu jamono wal mujaadalatu ak dàgg sante baynoo ci diggante yonent Yàlla Nuhu baynum ak seen diggante Nuhu ak nitam ya. Dàgg sante baag wax ja bëri na lool te yàgg na, gëmuñ ko, mbooloo mu tuutee ko gëm. Kama qaala comme nu mu waxee taala Yàlla mu ko amee ne fala bisa sax na fiim ci ñoom alfa sanatin junne at illaa xamsiina lu mooy 50 aman ci at, junne at yu manqué 50 mënuñoo gëm. Faaxasoo mu jàpp leen a tuufaanu mbënd ma woom te fekk ñoom zaalimuuna way tooñ lañ. Yàlla balaa mbugal jaam rek jaam dana tooñ. Moo tax junne at yu manqué 50 mënuñoo gëm yonent Yàlla noo. Yàlla yebal mbënd ma rek mu ñëw xalak leen, mooy ndox mu bari mu yàttanut. Wa ma haazil muddati ànd ak bile diir a tawilati bi aji gudd, wa ma amana gëmut bi ci moom illa al qalil lu mooy aji néew minum ci ñoom. Dégg nga, moo tax woote kat jëmee ci Yàlla gaa ña gëm buñ bëree dana sant Yàlla ci dolee ku gëm Yàlla, waaye du puugare woo mbooloo ma nag, waaye nag dana puugare woo waa dolee ku gëm Yàlla ak not gi lislaam not rek laa wax de. Waaye mbooloo mi bu tuutee it du ko tax a découragé wu. Waaw, ndax moom jotal rek moo ko waral te jotal na. Yonent Yàlla nu junne at yu manqué 50 mbooloo mu néew ñoo ko topp. Te nag ci ulul azmi la bokk kat, ci juróomi yonent yi gën a Foor ci yonent yi te mbooloo ma ko topp ñu néew lañ. Wakaana nekkoon na ku la man xarada saa yu jeexee jiirun maas wasaw dénk nañ man baadum ñu nekk seen gannaaw bi adamil imaani ci ñàkk gëm bii ci noo wa muharabati ak geer ak moom wa muxaalafati ak wutu wante ak moom. Suy bàyyi di dee dana dajale njaboot gi dénk leen ne leen bu leen gëm yonent Yàlla noo ba mukk, na ngeen geer ak moom, na ngeen wuteeg moom, lu mu wax bu leen ko faale. Ku nar a dem rek loolu ngay dénk ñu nekk ca gannaaw. Ndeysaan. Wa kaana nekkoon naal waalidu waajur Isa balaxa bu jotee baax wala doo doomam waaqala tam xelwaanu ci moom kalaamoo waxam wasaahu mu dénk ko fi ma bayna wala nekk ci digganteem wa bayna ak diggante Nuux ne an laa yumina wala boog wa bayna ak diggante xale boobu mu dénk ko ne an laa yumina bu mu gëm bi Nuuhin ci Nuux abadan ba faw maa sa fekk mu ngi dund wa daayiman bu mu ko gëm ba faw maa baqee fekk mu ngi des rek laa wax de. Ku ci am doom bu demee ba jot baax xam xel lañ koy njëkk a dénk mooy fekk yaa ngi dund bul gëm yonent Yàlla Nuux, waaw fekk yaa ngi fi rek deewoo bul ànd ak moom bul ko gëm. Loolu lañ naan dénkante rek laa wax de. Ñoom ñëpp ñu dëppoo ci weddi ko ne waxu dëgg te wallaay wax na dëgg. Wakaala nekkoon na sa jaayaahum waaw seen ak bindire taaba dafa bañal imaan gëm Yàlla wa tibaal xaq ak topp dëgg de. Yàlla leen bindee daal bañ gëm Yàlla, bañ dëgg ak bañ gëm. Waaw ñoom gëm Yàlla bëgguñ ko woon, dëgg mu nanguñ koo topp, loolu la leen Yàlla bindee. Wala daal moo tax xaala wax na moom yonent Yàlla nu gannaaw mu xamee loolu ci ñoom ne wala yelidu duñ jur mukk illa faajiran lu may kàccoor kafaaran bi aji weddu waa koon. Yonent Yàlla noonu Yàlla xalak leen ndax ñoom ak baay ak doom yi yëpp kàccoor rek lañ mën a doon. Loolu la leen Yàlla bindee. Loolu nag gannaaw bu mu ko xoree noonu lañ mel, moo tax mu wax loolu. Doom yi njurit duñ baax. Wala zaali moo tax xaala wax nañ ne yaa nuu e yow nuu xad jaadaltanaa dàgg sante nga ak ñun faak sarta nga bëril ji daala naa dàgg sante ak ñun de faatinaa léegi andil ñu nag bi maa taidunaa la ñuy tëkkoo in kuntu nem nekk nga mën a saariq ne ci way dëggu ñi. Ñu ne ko wax ji bëri na léegi jëfal ñu gis, su fekkee daal la ñuy tëkkoo dëgg la andi ko ñu xool rek laa wax de. Ah ñu ngay bëgg ak seen bopp nag. Waaye nag yonent Yàlla noo taxul mukk mu jàpp ne moom moo leen mën a mbugal. Moom xam na ne mbugal gi du ci dara, su ko Yàlla na mun mënu ci dara rek laa wax de. Moo tax lam leen tontu mooy xaala wax na moom nu ne innama yaatikum naka dana leen andil bii ci loolu allahu Yàlla insha nem soob na ko wa ma antum te déet yéen bi moo ji ne ngeen way rëcc Yàlla de. Su neexee Yàlla daal moo indi leen mbugal moomu ndax mënu leen koo raw. Ay innama yaqdiru naka dana attana la zalika ci loolu allahu Yàlla azza na wa jalla ta màgg na. Fay noo nag moom laa yonjisu mënu koo rëcc cheyun dara, dara mënu rëcc Yàlla, dara mënu koo raw de, dara mënu koo të. Su leen bëggee mbugal dana leen mbugal, moom moo leen mën a mbugal. Wala yektarisu jaaxalut ko moom Yàlla amulun benn mbir, ba li fi nekk huwa moom allazi mooy ki nga xam ne yaqul dana wax li chey ñeel mbir ku nekkal rek fa yakunu mu daal di nekk. Kooku bu leen bëggee mbugal mën na leen mbugal de, waaye man mënu lu ma leen dara. Bu doon ku gëm Yàlla feesu ci xol ba nag danaa leen waaw xaar leen foofu rek léegi tey ngeen xam. Waaw jàpp ne moom mën naa ni mbugal fekk mënu dara, Yàlla rek a mën a mbugale. Jële bu la xóoree ne boo ñaanee Yàlla mu may la, boo delloowul Yàlla mbir ma rek waaw génn ci daayiratu wilaayatu ci jamono jooju moom doo wëllu Yàlla, ndax seytaane ngay liggéeyal, sa bopp ngay liggéeyal. Waaye boo jàppee ne nag yow mënoo dara, di leen mbir yëpp mu ngi sa loxo, waaw Yàlla rek man, waaw su boobaa yaay ki xam Yàlla. Noonu la yonent Yàlla nu def de, delloo mbir mi Yàlla, Yàlla fajal bu xam. Wala yanfa'ukum du leen jariñ nusi sama laaya biir in aratu nem namm naa an saama laaya biir lakum ñeel leen in kaan dem nekk na allahu Yàlla yuridu di namm an yuxwiyakum mu beewloo leen huwa moom Yàlla rabbukum mooy seen borom wa turjoonu te da ngeen dellu ilay jëm ci moom de. Yonent Yàlla nu nag moom ma ngi gisee ñaari bët, xam na ne ñi ay jaam yu sàggal lañ, waaye nag waaw am na bët baatin boo xam ne fa lay xoolee. Moo tax mu ne leen lu ma leen jëriñ jëriñ sama njëriñ li du leen jëriñ dara su fekk Yàlla daf leen bëgg a réeral. Su Yàlla na mecc leen réer daal lu ma leen mën a waxit du leen jëriñ dara, ndax Yàllaay seen borom, bis dana ñëw ngeen dellu ci moom, lu ko neex mën na koo def ci yéen de. Moo tax mu ne man yurit ku namm na laa Yàlla Fitna too fitnaal ko ba du gëm. Falan yamlika du moom ahadun kenn. Hidaayatu jubal ko. Ku Yàlla bëgg réeral kenn mënu koo jubal rek de. Loolu la leen yonent Yàlla nu mu bëgg a wax. Ndax woo moom Yàlla lazi mooy ki nga xam ne yaadi dana jubal ma ne saaw ku ko soob, way diru dina réeral ma ne saaw ku ko soob. Yàlla ñu Yàlla jubal te bañ ñoo réeral. Woo moom Yàlla alfaalu mooy dafaa koonu li maa yuridu ñeel lam nammu, lam bëgg rek am de. Waaw, loo boo nammee it yow jaam bi te la nga namm Yàlla nammut ko. Waaw, la nga namm dana naxasaay la Yàlla namm rek mooy am rek laa wax de. Kon lu Yàlla def gërëmal. Woo moom Yàlla al azizu maa ji not, al hakimu maa ji xereñ ci jëfam, al alimu maa ji xam bi ma nees tey ku yeeyoo al hidaayata njub. Yàlla mooy ki xereñ, mooy ki xam ki xeeyoo jub mu jubal ko. Wa ma nees tey ku yeeyoo al xawaayata réer, Yàlla réeral ko. Moom xam na mbindeef yi ak nam leen mooñee ak ña war a jub ak ña war a réer. Ku nekk nag la war ci yow rek la Yàlla def ci yow. Wala ñeel na ko al hikmatu xereñ al baalixatu bi aji jot, wala hujjatu ak lay ak daamixatu bi aji folli. Waaw, mboolem caaxaan Yàlla moo am lay wu xóor ak xereñ gu jotal. Xereñ mooy lu mu def rek am na njëriñ. Lii la yonent Yàlla nu wax aw nitam. Wa uhiya wax yu nañ nag ilaa nuuhin jëm ci nuu ne an noo li am ba am lan yumina du gëm min qawmika saw nit illaa man qad amana lu mooy ko gëm na. Kon falaa tabta'is bul jàq bi maa kaanoo ci lañ nekk na ñafaloona di def. Yàlla ne noo ñi la xas gëm daal ñooñu rek ñoo lay gëm, ñi la weddi nag mën a waxati wax a wax bañ gëm la, xas nañ weddi rek loolu la Yàlla dogal ci ñoom. Kon nag bul tiit ca la ñuy def. Maanaam Yàlla ngi bëgg tàggee yonent Yàlla nu aw nitam ne ko nag léegi jot na ma xalak leen ndax ñu fi des ay kàccoor rek lan duñ gëm dara, ñooñu alkaana rek man ci ñoom dara. Waaye it ma ngay féexal xol ba nag di ko wan ne ko nag ñii la xas gëm daal ñoo lay gëm léegi noppalul. Ndax bu njëkk kat daan am yaakaar ne ak lu métti métti rek xamaana nit ñi mujj gëm. Taab yonent daraan xiir ci gëm ak nit ñi, bokk la nit yi tey. Tey ñu bari ñuy xooti njub yàkkamtuñ lu ma Yàlla xalak nit ñi rek lakk leen dugal leen sawara. Jàpp nañ ne keneen mënul jub. Waaw, kañ ko wuteeg ñoom daal la ñuy namm ci moom rek mooy ne Yàlla mbugal ko léegi, na yàqu na bon, dégg nga, na mbugalam Yàlla wàcc ci kawam pour mu xam ne ñun ñooy diw, ñooy diw, ñoo mel nii, ñoo mel naa. Ñooñu xam nga ne seen bopp lañu xooteeluñ Yàlla. Waaye nit ñi jege Yàlla ñoom dañ leen am yërmande ci mbindeef yi. Lu nit sanku sanku rek dañuy ñaan, dañuy bëgg Yàlla jubal ko di ko ñaan taam yaakaar ci moom. Waaw, xiir ci lool ci seen a ngëm de. Yonent Yàlla noonu nag Yàlla xiir googu la bëgg a dindi ci moom. Mu ne ko ñii mënatu ñoo gëm rek laa wax de. Aywa bul tiit, maanaam kon mbugal a ngi nar a ñëw. Waa ji lii tanziyatun jaale la li noo ñeel nu alayhi salaam, yal na jàmm nekk ci moom. Fii qawmi ci nitam, Yàlla nga ko bëgg a jaale aw nitam. Annoo ne ko li am ba am lan yumina wala boog tanziyatun dëgëral la. Yàlla dafa bëgg a dëgëral nu ne ko annoo le li am ba am lan yumina du gëm minum ci ñoom illaa man qad amana lu mooy ko gëmoon. Kon nag léegi bul tiitati. Wa tasliyatun ak miis loolu ñeel ko. Miis mooy mu ñu Yàlla dafa bëgg mu fàtte. Amaa kaana la nekk na minum jugee ci nit ñi lay jëm ci moom. Lor yiñ ko doon def daal Yàlla bëgg koo defal naa ko aay léegi nag ñii rek ñooy gëm. Falaa tabta'is bul tiit bi maa kaanoo ci la nekk na ñefanoon di def de. Ay laaye su annaka bum la naqari maa jaraale xew fene nasara nekk ndimbal Yàlla qaribun aji jege la. Wan na boobu xibaar bi war a ñëw nag ajibun lu yéeme la de. Yow bul tiit léegi te Yàlla jëflanteeg ñoom. Ah, mbir maa ngi waaji jeex. Yàlla ne ko was naa liggéeyal alful ko gaar. Yow yonent Yàlla nu liggéeyal gaal. Dégg nga? Bi ayuni naa suñuy wëttu wa waxi naa suñuy waxyu de. Yàllaa ko xamal ni ñuy defaree gaal mu defar gaal. Yàlla wëttu ko ba gaal gi pare. Wala tuxaatib nii ngel la bul waxanteeg ñun fi lazina ca gaa ñi nga xam ne zalamu tooñ nañ. Innahum nako ñoom muxraqoona dañuy lab de. Yàlla xam na ne ab yonantu wala bu wëlli Yàlla dafay bëri yërmande. Bu mbugal naree wàcc sa kaw sax ma ngay ñaan Yàlla pour mbugal ma dañ. Yonent Yàlla nag loolu la xam ci yonent Yàlla nu mu ne ko ñii nag danañ lab, waaye bis bu ñuy lab bul ma wax dara, bul ma ñaan Yàlla ne nang leen xettali, bul waxanteeg man dara ci seeni mbir, ndax tooñkat lañ danañ lab, mënoo ci dara rek laa wax de.
Yàlla xaaya nag ko balaa mu koy def. Wa zalika loolu anna nuu naka nuu alayhi salaam, Yàlla na jàmm nekk ci moom, lama yey sabam naagoo min salaayim seen ak baax wa falaayim ak seen ak texe, waraa mu gis anoom na ñoom laa xeere déet benn yiw fiim di nekk ci ñoom. Nu daal xam ne ñii duñ baax, duñ texe, amul benn njariñ. Wa tawassalu ñu jottalikum ila aziyati jëm ci lor ko, wa muxaalafati ak wuuteeg moom, wa takzibi ak weddi ko, bi kulli tariqin ci bépp yoon, min fiaalin ci ay jëf yu ñaaw, wa maqaalin ak ay wax yu bon. Ñoom ñëpp daal fexe nañ daal la ñuy jëf mooy lor nu ak wuuteeg moom, weddi ko. La ñuy waxit mooy loolu, yoon wuñ mën a jaar rek pour lor ko, weddi ko, waaw danañ ko def. Ah, nu nag xam na ne léegi mbir mi dootu sotteeti. Daa ci la ñaan Yàlla alim ci ñoom daa wata xade bin ñaan ak mer. Lillaahi ñeel Yàlla rek laa wax de. Fala baa mu daal di wuyu wallaahu Yàlla daa watoo ñaanam. Moo tax moytul ñaan ak ku baax. Bu demee ba sës bu la ñaanalee Yàlla mën na laa alak. Di la am na yërmande lu mu bëri bëri yërmande kat, am na fu muy toll moom aw na nit ñoo nga xam ne Yàlla alak leen rek mooy jëriñ, ndax duñ jub ba mukk. Yonentu Yàlla noonu nag ñaanal leen ñaan googu, waajaaba mu nangu moom Yàlla tilbatu lay nuu di sàkku. Qaala Allahu taala, Yàlla mu koy me ne nee na wala qad naadaanaa xoo nañu nuuxun nuu fa la neema baax na al mujiboona ñee nangu ñaan de te moo de Yàlla da ko def jamo waaye kenn la. Yàlla ne nuu woo nañu ñun daal ñoo mën a nangu ñaan de. Wana jëy naaw musal nañ ko waaloo ak ñooñam meneen kar bi ci njàqare ma azim bi aji màgg. Waaw, wa qaala taala, Yàlla nee na wan waan nu is naa daa ba mu wootee min qablu bu njëkkoon, fastajab naa ñu nangul ñaan lahu ñeel ko, fa na jëy naaw ñu musal ko waaloo ak ñooñam meneen kar bi azim ci njàqare gu magga te mooy mbënn ma rek de. Yàlla musal na ci yonent Yàlla nu ak ñaan ak moom. Waaw, bala buñ. Wa qaala taala, Yàlla nee na qaala wax na rabbi sama borom inna qawmi naka sama nit kazzabooni weddi nañ ma. Yonent Yàlla nu mooy tawat Yàlla ne ko Yàlla sama nit ñi weddi nañ ma, fafta atteel bay nii sama diggante boo bay nu ma ak seen diggante fataan ak atte, wana ji nii musal ma woon may yaakaar ànd ak man mene moom ñu ne ci way gëm yi. Képp ku gëm rek ànd ak man Yàlla nga ko musal. Waaw, Yàlla nangul ko ñaan goog de. Wa qaala taala, Yàlla nee na fa daa xoona moom nu rabboo boromam anni ne man maxluwun kuñ not laa fantasir Yàlla nga ma dimbale. Yonent Yàlla noonu Yàlla not nañ ma nag léegi xamatuma benn pexe, sa ndimbal rek laay xaar. Yàlla dimbal na ko rek laa wax de. Wa qaala taala, Yàlla wax na ne qaala wax na moom nu ne rabbi yow sama borom unsur nii dimbale ma bi ma kazzabuuni si sabab ci weddi sañ ma weddi de, weddi nañ ma Yàlla dimbale ma, Yàlla ma mën a dimbale. Waaw, Yàlla dimbal na ko labal aw nitam. Wa qaala taala, Yàlla wax na ne mimma xatiyaatiim ngir seeni ñaawteef uxriqoo labal nañ leen, foo di xuloo ñu dugal leen naaran sawara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Falam yajidu amuñ lahum ñeel leen ansaaran way tere mbugalam Yàlla min duni laay ci lu dul Yàlla de. Yàlla nee na seeni bakkaar ak seeni ñaawteef ñoom nitu Nuux yi moo tax ñu labal leen, xamuñ foofu dugal leen sawara, kenn mun leen tere mbugalam Yàlla moom de, xamul ku leen dimbale ba mbugalam Yàlla du wàcc ci ñoom. Wa qaala wax na Nuux ne rabbi yow sama borom laa tasar bul bàyyi alal ardi ci suuf si minal kaafiriina ci yéeféer yi dayyaaran aji dëkkee kër. Yàlla bul bàyyi ci yéeféer yi kenn kuy dëkk ci kër yi, ñoom ñoom nang leen xalak. Naka yow intazarhum nem bàyyi nga leen yudillu danañu réeral ibaadaka say jaam, wala yeldu duñ jur illa fajiran lu mooy kàccoor kafaaran bi aji wedd waa konde. Yonent Yàlla noonu Yàlla bul bàyyi kenn, xéeféer yëpp nañ xal ko, ndax boo leen fi bàyyee ñu réeral nit ñi, taab yonentu bëggut kuy réeral nit ñi, duñ jurit lu mooy kàccoor buy wedd Yàlla. Bu doon jur ñu baax sax ñu ne nañ leen fa bàyyi ndax seeni doom yi, waaye nag Yàlla xamal na ko ne ñi moom duñ jur ñu baax bu mukk de, ndax yonentu du waxantu, yonentu lu mu wax rek am na lu ko ci leer. Kon Yàlla ko xamal na ko ñii duñ jur ñu baax, kuñ jurati rek kàccoor lay doon, weddikat lay doon. Moo tax mu ne Yàlla xalak leen. Bu ni alquran waxee moo lay jàngale ñuñ bu leen fi Yàlla bàyyi woon seeni doom ak seeni sët ba pencam Yàlla ay xéeféer la ñuy doon ak ay kàccoor. Xam nga ñooñu jëlee leen ci àdduna noppal àdduna moo gën a wóor. Moo tax Yàlla xalak leen. Ña jur ñeneen ñëpp ña leen jur daal mooy ña desoon ànd ak nu rek de. Dégg nga, su ko defee faj tama mu daal di dajaloo aleem ci ñoom xataayaahum seeni ñaawteef min kufrim ci weddi gi ñu weddi Yàlla, wa fujuurim ak seen ak kàccoor, wa daawati nabiyim ak ñaan ak seen ak yonantu aleem seen kaw. Kàccoor yi ñaawteef yi dajee ci ñoom mooy weddi gi ñu weddi kàccoor gañ nekkoon ak merk yonent Yàlla nu ba ñaanal leen Yàlla.
Loolu lépp dajee seen kaw. Su ko defee ne Yàlla digal yonent Yàlla nu mu liggéey gaal. Waaw, danañ ci ñëw ci beneen darsu ci liggéey gaalam. Waaw, incha Allah rabbi. In uridu al islam wastantu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.